Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii ci aéroport international bu Palma de Mallorca. Xam ngeen ni Serigne Mamor Mbacké ngan gi mu door dimanche ci Barcelone, bàyyi ko nañu tey Barcelone par le vol Vueling. Serigne bi nag mu ngi noonu di génn ci buntu aéroport bi ànd ak Babacar Thia. Fekk na nag mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñëw nañu. Kooku di Serigne Adi Touré di jëwriñ ji, ñoom ñoo ñëw teeru si Serigne bi, Serigne Mandiaye Guèye ak mbokki taalibe yi nekk Palma de Mallorca yëpp ñëw nañu ngir teeru si Serigne bi ak délégation bi mu àndal. Ñu ràññee ci Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waaye ràññee ci Serigne Mourtada Amar, ñu ànd ak Serigne Sidi Ndiaye jànkatu xasida.
Moi, je suis obligé d'aller maintenant.
Ndeysaan, gis nga dafa ñëw teeru si Serigne bi kon.
Bon, on y va.
C'est monsieur Dimitri.
Oui, ça va.
Sur tous les réseaux sociaux.
Hein?
Tu es en direct.
Kon
Non. Non, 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 non. Faut pas faire ça.
Kon mbokk taalibe yaa ngi noonu ànd ak Serigne Mamor, Serigne Sidi Ndiaye xasida muy noonu.
اليوم قلت له بالله ما
Bilaay Maxtara.
Waaw.
Gis ngeen aéroport bi, xam ngeen ni été Aéroport bi nit ñi dañuy bari.
Comment ça va? Ça va.
Mbokk taalibe yaa ngi noonu di génn ak sëriñ bi, Sëriñ Mamor a ngi noonu. Ànd ak mbokk taalibe yi. Kon sëriñ bi egsi na Palma de Mallorca. Gis ngeen aéroport bi pendant l'été, mbooloo mi ni ñuy bare. Gis ngeen sëriñ baa ngi noonu. Aéroport bu Palma de Mallorca moo nekk noonu. Kooku ndeysaan Dimitri ñëw teeru ci sëriñ bi fii ci aéroport bi.
Ouais, bon, ça va terminer à Dakar encore, je ne sais pas.
Ngeen mbokki taalibe yaa ngi noonu ak bagage yi. Aéroport international bu Palma de Mallorca. Serigne Mamor egsi na tey jii di talaata.
Khadim va l'accompagner. Vous allez l'accompagner à ma voiture. Khadim. Mam, vous allez aller à ma voiture et puis je vais aller payer le parking, j'en ai pour 2 secondes. Je donne la clé à Khadim. Tu vois la Range Rover noire là-bas?
Ouais.
Range Rover, à qui, hein? J'arrive.
Kon mbokk yi, li rek lañ leen doon woon muy egsi gi nga xamante ni sëriñ bi egsi na ko ci aéroport international bu Palma de Mallorca.